Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaar, rawatina yéen mbokki abonné yi Bataaxal TV. Kii di Dame Mbodj mooy accusé président Macky Sall ak Sénégal nekk ay marionnette. Loolu la kii di Dame Mbodj yëkkati jëmale ko ci mbas mi nga xamante ni moo lëmbe àdduna bi. Moom jàppewu ko lu dul complot boo xamante ni dañ koo amal te ñi ko diriger mooy waa Organisation mondiale pour la santé, muy OMS. Macky Sall nag nekkul lu dul marionnette. Moom syndicaliste bi di Dame Mbodj, loolu la déclaré jëmale ko ci mbas bi nga xamante ni mooy Covid 19, di wax ni mesures yi ñu jël yépp yi nga xamante ni moom lañu appliqué fii ci Sénégal, ay instructions ya, maanaam loo xamante ni état wu France ak Organisation mondiale pour la santé ñoom ñoo ko tëral. Ñun dañoo topp ci seen ginnaaw rek di exécuter. Ginnaaw bi nga xamante ni moom Dame Mbodj wax na ni li ñu bëgg rek mooy dominer monde bi, daal di éjecter ñi nga xamante ni mooy population mondiale. Ginnaaw bi ñu leen rassemblé, daal di leen di éjecter vaccin bi nga xamante ni waa Organisation mondiale pour la santé, muy kuréel gi nga xamante ni moo lëmb àdduna bi yépp ci wàllu wér-gi-yaram, teral nañ ko pour vacciner ko ñi nga xamante ni mooy population mondiale, éjecté leen ay puces yoo xamante ni dañ leen di mën a xam fan la ñuy nekk, ñu nekk genre poupée yoo xamante ni ki leen di diriger mooy milliardaire bu mag bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko, muy Bill Gates. Kàddu yooyu la Dame Mbodj yëkkati di wax ni rek mbas mi nekkul lu dul complot mondial. Kon secrétaire général bi nga xamante ni moo nekk secrétaire général CUSEMS, loolu la lëkkati jëmale ko ci mbas mi. Ginnaaw bi nga xamante ni gis nañu OMS, ñoom muy kuréel gi wér ëmb wér gi yaram ci àdduna bi yépp, ñu tere ñuy utiliser garab yi ñu feeñaloon ni mën nañoo faj mbas mi, lu ci mel ni chloroquine, lu ci mel ni garab gi nga xamante ni waa Madagascar trouvé woon nañ ko. Yooyu yépp ñu bañoon ko, ñuy préparer vaccin. Gis nañ tamit fële ca France, marche ba fa amoon, am na ci ñoo xamante ni même déclaration bu Dame Mbodj bi la ñu wax foofu ca France bi ñuy def seen marche foofu sa place de l'Indépendance bu France, di wax ni rek puce yooyu, vaccin yooyu nga xamante ni dañ koy def ci nit ñi, ay puce yoo xamante ni dañ lay mën a contrôler, di xam fan nga nekk ak lan ngay liggéey. Koo xamante ni moo ngi accusé président Macky Sall, muy Alioune Tine, moom li muy wax rek mooy Macky Sall bi nga xamante ni coow li amoon na fële ca France ci coowal caricature yi, moom dafa raw tweeté woon daal di wax ni moom mooy Charlie Hebdo, je suis Charlie Hebdo. Te ba léegi gisaguñu président Macky Sall mu def réaction ci deewu ki nga xamante ni mooy George Floyd, daal di ñàkk bakkanam fële ca États-Unis ci anam bu ñaaw boo xamante ni policiers yi ñoom ñoo ko faat. Moom Alioune Tine di wax ni président Macky Sall naqarlu bi mu doon naqarlu Charlie Hebdo bi nekkoon ab tubaab, dafa waroon a tamit naqarlu deewu noir bi nga xamante ni mooy George Floyd, te ñu gis ko fépp ci àdduna bi. Fële ci Allemagne tamit gis nañ fa sax ay match yoo xamante ni avant muy commencé naqarlu woon nañu deewu George Floyd boobu nga xamante ni moo nekk loo xamante ni fi mu tollu yëngal na àdduna ci li nga xamante ni racisme bi nga xamante ni moo ngi déclenché fële ca États-Unis. Wàllum racisme boobu nag fi mu toll moo lëmbee àdduna bi. Li ko waral rek mooy ki nga xamante ni mooy George Floyd, te benn policier rayoon ko ci anam bu ñaaw fële ca États-Unis. Ñu jàll ci beneen problème, muy nekk problème mu li nga xamante ni mooy licence foncière yi nga xamante ni mooy occupé woon littoral yi nekk foofu sa zone Dakar, te ki nga xamante ni mooy Mame Boye Diao, moom ñu accusé ko daal di koy wax ni ci mbir moomu dafa maye lu tolloog 5000 mètres carrés la may benn ministre de la République, koo xamante ni dafa nekk ministre bu di liggéey ci gouvernement bi, mu may ko lu tolloog 5000 mètres carrés ci foofu nga xamante ni gis nañu ñu doon tere ku fa tabax. Te am na ñu bari ñu àddu jëmale ko ci occupation anarchique bi ñuy occupé côté géej gi nga xamante ni dañoo wax ci ay loi yu wóor ni kenn waru koo occupé. Ñu gis am ñoo xamante ni boroomi doole lañ ñu occupé ko ba mu mujjee jur ay coow. Moom Mame Boye Diao ñu accusé ko, waaye moom li mu ci jàpp rek mooy nekkul lu dul ay menaces yoo xamante ni ak tuumaal yoo xamante ni jaarul yoon te teguwul fenn. Kàddu yooyu la yëkkati jëmale ko ci tuuma yi mu ko amaloon. Kii di Alioune Sall moom tamit àdduna jëmale ko ci bradage du littoral boobu nga xamante ni mooy occupation anarchique Bi nekk ci wetu géej gi. Moom Alioune Sall, biñ ko interrogé ci li nga xamante ni mooy ki ñu tuumaaloon muy porte parole xalifa général des Mourides, moom lim ci wax rek mooy yàgg nañoo gis ay politiciens ñuy violer ay loi, du tey lañ ko njëkk a gis, même su fekkente ni xam nañ ni kenn warul occuper wetu géej gi ndax nekk na loo xamante ni ay loi ñoo ko tëral. Waaye nag li ko ci jaaxal rek mooy politiciens yi du yooyu loi rek la ñuy njuuj njaaj, waaye bari na ay loi yoo xamante ni doon nañ ko njuuj njaaj, du tey lañ ko njëkkee. Kon waaraatekat boobu di Alioune Sall, li mu jàpp rek mooy du tey jii la politiciens yi commencé di njuuj njaaj, waaye yàgg nañ koo def. Kon wàllum bradage littoral bi nga xamante ni moo indi coow fan yi yëpp ci territoire sénégalais bi, am na ñeneen ñu àddu ku ci mel ni oustaz Alioune Sall ak accusation bi nga xamante ni accrédité woon nañ ko Mame Boye Diao, ginnaaw bi nga xamante ni gis nañu ay politiciens ak ñenn ñoo xamante ni ay kilifa lañu, ku ci mel ni porte parole xalifa général des Mourides, moom tamit ñu tuumaaloon ko ci. Am na ci ñeneen ñoo xamante ni indi nañ ci ay leeral, mu mel ni mbir mi mi ngi commencé di ëpp loxo. Ñu jàll ci projet ki nga xamante ni mooy Lamine Diack, nekk ko sénégalais boo xamante ni dafa occupé woon poste bu mag kuréel gi gën a mag ci wàllum tàggat yaram ci àdduna bi. Moom bañ ko interroger fële ca France ginnaaw ci fan yi ñu weesu, àdduna jëmale ci projet boobu di wax ni rek doomam ji di Massata Diack, moom ni mu comporté woon nekk na ay comportement yoo xamante ni jaarul yoon. Mu wax ni dafa comporté woon comme benn voyou. Kàddu yooyu la yëkkati jëmale ko ci doomam bi di Lamine Diack, ginnaaw bi nga xamante ni tuumaal nañ ko ci wàllum fraude ak ay guerre ci wàllum sportif yi nga xamante ni moo amoon Jeux olympiques. Kàddu yooyu la yëkkati jëmale ko ci projet boobu nga xamante ni amaloon na ko. Kon moom Massata Diack, moom la papaam ji di Lamine Diack accusé ginnaaw bi nga xamante ni interrogé nañ ko ci fan yi ñu weesu fële ca France.